Sëriñ Tuubaa xaadala wala maxtaaloo mas naa wax ku ñuy wax Mahmadan radiallahu taala anu ca Gànnaar, fobal satala gi ak der bi. Mu fob ko topp ci moom. Bi ñu soree, mu ni ko tegal der bi. Mu teg, mu julli ñaari rakkaa ci wetu penku bi, ni ko bismillah, mu fob. Bi ñu doxaatee lu yàgg, sëriñ bi ni ko tegal fi suuf. Mu teg, mu julli ñaari rakkaa ci wetu soowu, toog ab diir, ni ko fabal, mu fab. Bi ñu doxaatee ab diir, sëriñ bi ni ko bismillah, mu lal, mu julli ñaari rakka ci wetu gànnaar gi, toog ab diir, daldi jug. Bi ñu doxaatee ab diir, sëriñ bi ni ko bismillah, mu julli ñaari rakka ci wetu saalum gi, ni bismillah, mu fab der ba. Mu daldi wàññiku di delsi. Bu mu doxee ab diir, karbat wi mu sol, karbat xeetu dàll la, ak dig jëm ko ci sëriñ bi, ni ko Mahmadan, àggal suuf, seetal ma lii. Mu àgg suuf, dindi mu të. Sëriñ Tuubaa xaadalaw la maxtaaloo dindi mu ngaas mi nekkoon ci ba atam jox ko. Mu ngaas lu ñuy dindi ak dég la. Dafa dindi mu ngaas bu nekkoon ci baatam jox ko, ni ko am, seetal gii ba xam li ñu ci wax yayoo na koom déet. Mu jël ko daal di koy dindi. Sëriñ bi ni ko ndaxam moos kii ku ko yor doo yor bàkkaar, te it ku ko yor ba jóge fi mën na laa ramu. Sëriñ bi ni ko kii ku ko yor doo yor bàkkaar, te it ku ko yor ba jóge fi mën na laa ramu. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadala wala maxtaaloo mas naa wax ku ñuy wax Mahmadan radiallahu taala anu ca Gànnaar.